Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekkewaat jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba, nangul nu jataay bi te defal na ci lu kawe njort. Xam ngeen ni jataay yu mel ni lu am solo la, ndax jataay yu sàkku xam-xam la ak jàngalante ak tudd Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn ci jàkka ji xas ci xadis bu wér, fekk ñaari kuréel, ñee toog di tudd Yàlla, ñee toog di jàngalante ci ay masala ak xam-xam. Nee na mu wax nañu yéen ñëpp yéen a ngi ci aw yiw, yéen a ngi ci lu baax, waaye innama bu'istu mualliman, waaye man Yàlla dama yónni may ngir may jàngale. Moo tax daal di fay bàyyi ña doon tudd Yàlla dem ci ñay jàngalante xam-xam, jataayu xam-xam. Kon loolu day wane ne jataay bii nii bu am solo la, ci Yàlla na ko Yàlla boole ci jataay yooyee nga xam ne yonente bi daa wax ne fu ñu koy def, fu ñu koy defee, dégg nga maam, Yàlla day def malaayika yi dañ leen di wër, xafathumul malaayika. Du yem ci loolu, xasiyatuhum rahma, yërmande bi suñu borom dafa wàcc. Am na malaayika yoo xam ne sax yonente bi wax na ne seen yitte mooy wër jataay yi nga xam ne dañ fay tudd Yàlla ak di fa jàngalante leeruk suñu borom gi. Tudd Yàlla weesuwut jàngalante diine ak xamlu ko. Nee na jataay yooyee malaayika yi buñ ko waree ba gis ci benn, dañuy wax ne taalaw ila bugyatikum, dañuy woo yeneen malaayika yi ne leen li ngeen doon sàkku mi ngi fi. Bu ko defee nag nee na ñëpp daw si, ñu toog di seetaan ñooñu wër leen, tegalante ay malaayika ba ca kaw asamaan sa. Noonu la ko yonte bi waxee alayhi salaatu wasalaam. Nee na nag bu ko defee buñ fa jógee dañ koy nettaliwaat suñu borom tabaaraka wa taala. Suñu borom da leen di laaj te fekk moo leen gën a xam lépp. Waaw, ñoom xanaa lu tax ñu daje? Ñu ne ko sa jëmm moo tax. Lan la ñuy sàkku? Ñu ne ko aljana xanaa lañ bëgg a dugg. Luñ ndax gis nañ ko? Mu ne leen ndax gis nañ ko? Ñu ne ko gisuñu ko de. Mu ne ko buñ gisoon, mu ne leen buñ gisoon aljana rek, mu ne kon de dinañ gën a dolli la ñuy def. Neen suñu borom laaj leen lan lañ ragal? Ñu ne ko sawara. Nee mu leen ndax gis nañ sawara? Ñu ne mosuñu ko gis de, waaye buñ ko mun leen buñ ko gisoon nag, buñ ñu ne ko buñ ko gisoon dinañ gën a góorgóorlu ci la ñuy def. Yàlla na leen leer, maa ngi leen di seeral yéen malayka yi ne ñooñu ñëpp jéggal naa leen. Nee na am malayka mu ko xamal, mu ko wax ne ko am na ci waajoo xam ne nag yitteem du woon jataay ba, moom leneen mbir rek ko taxoon a jóg, moom dafa romb rek, waaye yeneen yittee ko taxoon a jóg. Suñu borom ne ko nag teewul man jéggal naa ko, ndax ulaayika al qawmu laa yashqaa jaliisuhum, ñooñu mooy gaa yi nga xam ne ku toog ak ñoom texee di dootoo ko defati. Bu ko defee nag jataay bi xëy na téere bi ñu toll nii dañ ciy jàngalante, maanaam dunduk Sëriñ Tuubaa ci lañ toll, waaye ak murit rek ci la téere bi wax. Ak murit mooy li Sëriñ Tuubaa doon jàngale. Bu ko defee itam waxtaane Sëriñ Tuubaa mooy waxtaane lislaam, mooy waxtaane leeru Yàlla gi, mooy tudd Yàlla itam. Nekk noonu itam waxtaane ak murit itam mooy lislaam, ndax lislaam murit du dara lu may lislaam ji nga xam ne moom la sëñ bi jàngalewaat, doon ko yeesal. Ñëw bi mu ñëwee li nga xam ne génne woon nañ ko ci tam bokkoon ci mu dugal ko ci, li nga xam ne bu bokku ci woon te ñu dugaloon ko ci mu génnewaat ko ci. Xam nga ne lislaam daa yàgg, 100,000 at la ak 400 ak nangam. Ginnaaw yonente bi itam lu bari daa xew. Fi ne xadis yi nii biñ ko daata bind mat na 200 at. Imaamul Buxaari mi ngi gane ci 194 at yaakaar naa, te moom téere moom lañ jàpp moo ci gën a wér ci téere xadis yi. Ay mbir yu bari itam xew na, ba tax na loolu tax Yàlla sunu borom ngir garanti diine jii nii day def 100 at yu ne bu demee ba mbir yi jaxasoo ba kenn xamatul fooy jaar, mu yebal waajoo xam ne mooy ñëw leeralaat diine ji. Loolu mooy mujaddid. Rasulullahi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam ca Sunan Ibn Maaja, ma nga ca Mu wax ne suñ borom inna Allaha yab'athu ala kulli mi'ati sanatin li hada diini man yujaddidu laha diinaha wala amra diiniha aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy 100 at yu ne Yàlla dana waajal koo xam ne mooy yeesalaat diina ji. Kookee nag kuy jàng, ku am xam-xamu diine lay doon, am xam-xamu sariya, am xam-xamu xaqiqa. Suñ jamono ji li gën a xorom mooy dangay gis waa joo xam ne lasraar la daa def, lasraar ma doxut wala mu gisee ki jinne tàmbal naa man dama mu jaddit la. Xam nga mu jaddit ku xamul xam-xamu diine mënoo ko. Mu jaddit ki koy doon day doon ko am xam-xamu diine, géeju ci fànnu xam-xamu sariya, dégg nga am ni muy géeju itam ci xam-xamu li ñuy wax xaqiqa. Mooy yoon xaqiqa du weesuwut lu may dañuy wax tasawuf, mooy yoon wi ñuy jaar ba sa diggante ak sa borom ratax, nga neexoog Yàlla, Yàlla bëgg la nga maanaam nga am ngërëm. Loolu mooy xaqiqa, mooy ga mooy yoon wax. Bu ko dee nag yooyu yëpp nag Sëriñ Tuubaa leeral gi mu ko leeralaat, yeesal gi mu ko yeesalaat mooy li ci mujj ci leen xam. Ba tax na mooy kon an yoon wi Yàlla bëgg ko ca jaar ci lislaam ji gën a wér, gën a leer. Loolu nag tekkiwut na ñi ci des lañ nekk wérut, ndax itam gox bu ne itam Yàlla baywut jullit ñi, baywut doomu aadama yi, gox bu ne dana fa yebal koo xam ni moo leen di leeralal lañ bëgg a xam ci seen wàllu diine. Loolu ni mu am ci nun ñi noonu la amee ci yeneen bërëb yu bare bare bare. Bu ko defee nag kon suñ jataay yi, kon ginnaaw dañ fi waxtaane dundu sëñ bi ak lu jëm ci ak murit, dañuy am xel mu dal ci ne jataay la boo xam ne des fi waxtaane diine, di waxtaane lu jëm ci tudd Yàlla. Moo tax yiñ diggee ci jataay yooyu yëpp ñoo ngi ko yaakaar, di ñaan Yàlla def boole nu ko ci itam daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Ginnaaw bi nag ni ngi tolloon ci fi sëñ bi wax ne wa kaana cheikhu yactabiru xidmata rasuli ajmala zinatin wa axsana xilyatin li rajulin yatamassaku bilshariati walxaqiqa, zinatu zahiri wa batini maan kawniya xaadiman lahu muttabia. Wax ne Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bokk na ci li gën a fës ci moom muy liggéeyal gi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne turam wi ko gën a neex mooy Abdullahi wa xadimu rasulillah, mooy jaamu Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bind na mbind moo xam ne ci mu jëm ñu bari gis nañ ko, mi ngi ci majmuwa bu mag bi, yaakaar na diwaanu Seekul Jawaar, wax ne képp koo xam ne xamul sama mbir tey maa ngi leeral sama mbir ci ñépp, ne kenn ku ne xam ne man jaamu bi Yàlla laa bu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leeral ca nag yu bare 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 ginnaaw ba. Loolu it wax na ko ci lu bari, inni Abdullahi inni wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa. Loolu wax nañ ko ay yoon, wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa, lil Mustafa alladi siyaada tadum. Maanaam moomu da ko wax ay yoon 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 yoon. Wax na fenn ne inni Abdullahi jalla wa xadim lil Mustafa alladi ictilaauhu yadum, yashhadu li bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshil majid. Wax na ne nekk gi mu nekk di jaamub Yàlla buy liggéeyal yonente bi, loolu malayka yi seere di bind jëfi nit ñi, loolu lañ koy seereel waxtu wu ne fa sun borom tabaraka wa taala. Sëriñ bi nag kon ñaari wàll yooyu la boo seetloo lu wees ci téere bi li ci ëpp ñu ngi doon wax ci Abdullahi, fii nag ñu ngi ci xadimu rasulillah. Sëriñ Tuubaa daa jàppoon ne taar bi gën a rëy, waajtaay bi gën a jekk mooy nekk di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy li mu wax ci bayt bi, zinatu zahiri wa batini maan kawniya xaadiman lahu muttabia. Zinatu zahiri mooy sama taaru bi feeñ ci man, taar bi feeñ ci man. Wa batini mooy taaru biir bi, leerug biir gi ak taarub zahir si ak waajtaay wi li gën a jekk, gën a rafet, gën a neex mooy lan? Nekk gi ma nekk di liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba pare nag muttabi'an di topp sunnaam. Loolu mooy li gën a rafet ci man, gën a jekk ci man, gën a taaru ci man, gën a waaj nekk waajtaay bi gën a kawe ci man. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Loolu kon day firndeel ne loolu mooy lim gën a bëgg, mooy waaj lim gën a bëgg ko ko ca melal, lim gën a bëgg ko ko ca melal. Wa raa anna rasula axaqu nnaasi bi an yaxussahu bi hadihi alxidmati Allati intafaat biha al insaniyatu jamaa. Danaa wax it ni ba tey suñ bi daa gis ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek moo yeyoo mu liggéeyal ko, ndax mooy li mu wax ne axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nazmi wa nasri rasulur rahmati. Ki gën a yeyoo ci mbindeef yépp ma sax ci di ko liggéeyal, ki ko yeyoo kooku mooy kan? Rasulur rahmati, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu koy liggéeyal itam wax na ko fii bi nazmi wa nasri, mooy ci bind, moo xam mbindum way la wala mbindum wesar. Waxoon naa itam ne boo toppee mbindam da ngay gis ne fi mu wax ne da ciy liggéeyal yonente bi daanaka ñeenti anam la, du ko génn. Mooy topp sunnaam. Wax na ba tey ay bayit yu tegtal ne loolu dinaa ci mas a ñëw xëy na, ndax bind naa ko fii, indi naa ci bayit yu baree bari yu tegtal ne moom daa jàpp ne dund gi muy dund sunna si yonente bi loolu liggéeyal yonente bi la ko la jublu. Ñaareel bi mooy yeesal diina ji ci tasaare lislaam ak jàngale ko. Loolu téere yi mu ci def ci jàngale lislaam ak tasaare lislaam ak dugal nit ñi ci biir lislaam ak fexe ba nit ñi gën a xam seen diine, loolu lam ca def daa jàpp ne liggéeyal yonente bi la ko daa tudde fi ne. Nekk noonu itam tagg gi mu daa tagg yonente bi, loolu itam da ko dugal ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nekk noonu sax gi mu sax ci di julli ci moom, loolu lépp loolu da ko tudde woon liggéeyal yonente bi. Kon ñeenti ponk yooyu daanaka mooy poñi liggéey bi. Liggéey boobu nag la wax ne ki ko yeyoo dëgg-dëgg mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it wax na ci lu bare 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 bare. Daana wax ne qullibatil xidmatu naxwal mujtaba wa daaka faaqa mil al ardi dahaban. Daa wax ne sama liggéey bépp léegi wëlbati naa ko joyal ko ci kan? Ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne liggéey boobu ma koy liggéeyal nag faaqa mil al ardi dahaban, maanaam suuf sépp buñ ko tegale woon ci or ak alal di ma ko jox ngir ma bàyyi liggéey boobu nekk des ca liggéey ba di liggéeyal yonte bi moo ma gënal loolu. Maanaam liggéey boobu moo dàq adduna ak li ci biiram. Loolu la bëgg wax foofu. Am na feneen fu wax ne darajati fi layli wan nahaari xidmatu jaaril anwaril bahaari. Loolu mu ngi ko wax ci xasida goo xam ne da ko tënkee ñetti Muhammad, Muhammadun, Muhammadun, Muhammad. Diwaan bi mu tënkee xeyrul ayatil quraniya, boo gisee yu mel ni bar na ci Muhammad, daanaka nu ne tudde na ko tënkee ko xasida. Xasida gi mu tënkee ñetti Muhammad yi nii, loolu la ca wax ne sama daraja ci guddeeg bëccëg ak waxtu wu ne, sama daraja mooy lan? Mooy xidmatu jaari al anwaril bahaari, mooy liggéeyal mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk noonu dalaa wax sax ni boo demee ci xasida gi mu tënkee Futuxul Mukarrimi, nga xam ne ci xasida yu njëkk yi la, Futuxul Mukarrimi, xam nga wax na ca ne safiha man araada an yasrifa nii an xidmatil muxtaari baabil minani. Koo xam ne bëgg na maa wëlbati jëme ma ci beneen liggéey bu may liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam, kooko xel ma ci bopp moo neexut, ndax moom mënu ko. Nit mënatuma wëlbati fi ne def loo ma leneen lu may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci laa nekk, ci laa sax. Te itam noonu mu ko waxee ne mooy sama daraja. Ni ko noonu itam ku daa sikk sàkk rek sax ndax moom day liggéeyal yonente bi wala liggéeyalu ko, fi ne kooka maanaam dana wax ne kooka ba tey maanaam antakum xelam, kooku benn mu réer wala mu dof wala xamul maay kan moom. Dalla alladi yazunnuni gayra alxadim lil Mustafa alladi siyaadatu dum. Dalla mooy réer nga baa sa xel nekku fi, boo jàppee ne man lenn laa lu may xadimul Mustafa, liggéeyal yonte bi, liggéeykatu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu wax ne man zanna ni gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Ku ma jàppe ne doon naa ku may ku dul keneen, doon naa leneen lu may di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne tey jii ne man axdimuhu bi Mustafa, maanaam maay ki koy liggéeyal ca anam gam ko bëggee nag laa koy liggéeyale. Anna yashukku ahadun fi kawni xadima man ju'ila nuural kawni. Nan la nit mën a sikk sàkkaa ci ne man liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay def? Lii lépp ay wax la Sëñ Tuubaa, maanaam ni ma koy wax lu bare bari, moom doon positif bi nekkoon ci moom, maanaam mësta am ci mbindeef lu muy dugg dugg na ci. Gis nga bi mu jaayante ak yonente bi, gis nga la wax ne maanaam nu mu ko waxee ci maanaam ku amum xel na xam tey ne mooy yonente bi mooy sama sëriñ. Maaqulu baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul, anna wasilati huwa Ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam képp koo xam ne am nga dara cim xel, na nga yëg ne man sama wasila mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag, bala noo jàll foofu fépp, lu am nañ ci bind yu rëy fi ne ñun ñi nga xam ne suñu yitte mooy liggéeyal sëriñ bi, murit yépp koy wax liggéeyal sëñ bi, nan liggéeyal sëñ bi, lépp lu ñu def wax liggéeyal sëñ bi. Waaye jafe-jafe bi gën a am tey jii mooy nan la ñuy liggéeyal sëñ bi. Kenn ku ne nam la neex rek ak sa bànneexi bopp nga toog loo def liggéeyal sëñ bi. Da ngay gis koo xam ne xéewlu sax day ñëw xéewlu ba xolam sedd mu li fas yéene liggéeyal sëñ bi. Xam nga loolu yaa ngi liggéeyal sëñ bi, waaye maa la cëpp yaa ko moom. Xam nga xéewal gi nga tiim sëñ bi muy xéewal yu dëppook bànneex, nga xéewlu jaa xéewlu xéewlu xéewlu. Sëñ bi mësta xéewlu moom, sëñ bi ba mësta xéewlu moom. Daana wax ne murid dëgg-dëgg buy xéewlu xéewlu yu bari, maanaam malaayka yi dañuy jooy ngir yërëm ko. Wa axbaru anna malaayika al jalili tabki ala al muridi in kaana akul. Bokk na ci ndigalam ni wax ne wal tajaalul juuxa taxaamakum abad. Loolu ndigal Sëñ Tuubaa la, mooy joox muy xiif na nekk taxaamakum, na nekk seenu lekk. Xam nga ndigal loolu neexut a jëfe moom. Waaye li ma bëgg a xam mooy nun tey suñ liggéey Sëñ Tuubaa yi ëpp 90% yi liggéey yi liggéey Sëñ Tuubaa wàllu xewal la moom, wàllu xewal dajale xaalis day rëbi dañ nekk ci liggéey bi. Bu ko defee buñ dajalee wutu nag def cant, nag bi noonu def rey ko, dem ca marché ba dugg, dañoo nekk ci liggéey bi. Tey xam nga amuñu jot, lan la ñuy def mooy li lekk gi la ñuy waajal. Aywa, bu ko dee nag ñu togg ci cin yi, cin yi kenn ku ne naa man tey ñaari mbana laa taxaw, kenn ñetti mbana ngir bu nopp bu lekk gi noppee nun nu lekkaat ko noonu waa daayira bi. Xam nga loolu lu baax la ci liggéey sëñ bi la, waaye boo ko seetee li ci ëpp noo ko kii. Moo tax booy liggéeyal Sëñ Tuubaa, lii Sëñ Tuubaa bi Mustafa axdimuhu bi Mustafa, dañuy seet la Sëñ Tuubaa tànn bëgg ko nga liggéeyal ko ca. Ñeent yee mu daal liggéeyal yonente bi, ba njëkk mooy topp sunu si yonente bi. Loolu mas na jaaroy mooy topp ndigali Sëriñ Tuubaa yi ak akum njàngaleem ak i bëgg-bëggam. Sëriñ Tuubaa am na lu mu bëggoon loo xam ne moom da ko yaxal ne lii moom maa ko bëgg, lii itam yow taalibe bi laa la digal. Yooyu noonu def gi nga koy def noonu dara gënu koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ba ci topp mooy lan? Mooy tasaare. Wax naa ne ni mu doon liggéeyal yonente bi mooy tasaare lislaam ak diine yonente bi. Loolu itam mën na njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi nu tasaare ko yóbbu ko fépp. Masalan adduna dana wax lu bare bare ne jamono ji ñu toll, réew yi nu dendal ay murid, ay Guinée Bissau ak Mali yooyu yëpp fi ne ay xamuñ sax ak murid, te nëgë ne waroon naa fekk ñoom ñëpp di murid. Bu fekkoon loolu mooy seen yitte, ni nu pësteefoo ci wuti nag ak rey ko nangami téeméer nag ñu koy rey, xaalis bu toll noonu bu ñu ko defoon ci tasaare njàngaleem sëñ bi dara, maa nëgë ne waroon naa fekk réew yi nu dendal yëpp di murid. Guinée Bissau ak Mali, Guinée Conakry rek, aywa Mauritanie masalan boobu Sëñ Tuubaa demee, Sëñ Tuubaa xam nga dem na Mauritanie 4 at dafa def bi ko fi naar yi gën yóbbu. Ba mu fay jógee wax nañ ne réew ma boo ko xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp mujj nañ di murit. Fi mu ne nii dañoo dellu ginnaaw di génn di génn di dem ci ay yeneen i mbir. Ba fi mu ne nii jëmmi naar ya nekk murit matuñu 1% daanaka ca kii ba. Te boobu sëñ bay jógee buñ doon 100 60 yi ay murit lañ. Xam nga loolu noonu nag léeg-léeg màggaay googu duñ ko seetlu. Dañuy seetlu mooy lan? Mooy nun murit yi ñooy jóge fii, comme c'est ma comme ne Sëñ Ibra Fay ñoom, nga xam ne yaay jóge fii dem Mauritanie di def lan, def fa sa dayra bopp, nga xam ne yow mi jóge woon fii yaa fa nekkaat. Xam nga loolu ba tey bokkut ak màgg gi, mooy waa réew ma ci moom waroon nañoo mën a nekk ay murit. Waaw, ni mu ko ne loolu ci affaire loolu nag liggéeyal Sëñ Tuubaa bu gën a bi gën a rëy ci liggéey yi mooy boobu, fexe ba tasaare njàngaleem mi ak dégginam yi ci lislaam. Ndax moom bu maanaam sëñ ak murit fu mu ne rek jàmm nekk, ak murit bu yaatu woon jàmm am ci àdduna bi. Yi ngay dégg xeex yi yëpp ñooñu dañoo xamutu murit. Murit dëgg-dëgg gu wér laa bëgg a wax nag, fu mu ne dëgg-dëgg jàmm rek a fay ne, te lislaam ji wér a fay ne, te itam leerug Yàlla dafay ne, dafay sax. Bu ko dee kon loolu mooy liggéey la ca topp nag mooy idaamatu madxihi bi mu waxoon, mooy wax xarbaaxi, maanaam xarbaaxi sëñ bi ak màggu sëñ bi ak maanaam bànneexu ci waxtaane sëñ bi. Loolu ba tey ci liggéeyal sëñ bi la bokk. Bu ko dee itam idaamatu salaati alay mooy loolu mas na ko firee, maanaam ñaan yi ñuy def ak njàng mi ñuy jàng xasida yooyu yëpp yéene sëñ bi def ko addee sëñ bi yu deme noonu. Bu ko dee li ma bëgg wax rek mooy nam doon liggéeyal yonente bi, loolu nun mën nañ caaroy ba liggéeyal ko. Waaw, mooy bi Mustafa. Kon loolu lu am solo la.
Sëñ bi teg ci ne waqad karrasa kulla xayaatihi li hadihi alxidmati annabilati xatta xaqaqa fiha almucjizat. Wax ne liggéey boobu mu doon liggéeyal yonente bi, mën nañ ne dundam gépp ci la ko def, dundam gépp ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko Sëñ Tuubaa def. Loolu moom ko xam Sëñ Tuubaa xam nga ko ci. Waaye am na lu bari lum ci réalisé, mooy indi na ci ay mu'jiza. Mu'jiza mooy lan? Ay kiimaan daal ci misaal feeñ na ci liggéey boobu mu doon liggéey. Kiimaan yi mooy lan? Mooy fa huwa alwaxidu fi taarixi al insaniyati umuman wa taarixi al islaami xususan alladi kataba fi ma naclam alaafan muallafatan min alqasaidi walkutubi fi madxi rasul wa idhaari fadailihi wa shajaayaahu wa tabyini sunnatihi wa daawati li risalatihi, fahtada bihi ila xadirati alislaami malayinu nnaas iktashafu alxaqiqata alilahiyata alxaalidata almutafarrida. Mooy jëmm joo xam ni ci histoire humanité, muy bi doomu aadama yi tàmbale nekk ci kaw suuf ba léegi, ak ci histoire islam rawatina, moom lañu xam mu bind ay junni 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 bayit, ay xasaayida, téeméeri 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 xasaayid yoo xam ni lépp ci tagg yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam la ko def, ak yeneen téeméeri téeméeri xasaayid yoo xam ne ci lan la koy def, jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak feeñal ko, ak yeneen xasaayid yu kenn xamu nu mu toll yoo xam ne lan ci lan la ko def, jàngale sunna si yonente bi ak jàngale lislaam ji nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon indi. Ba ci loolu mbooloo mu kenn xamu nu mu toll, ay millions yi millions yi nit jaar nañ ci moom di ay jullit gindiku, nga xam ne bu dul woon ak ñoom ñu doon yéefar. Sëñ Tuubaa sax wax na am na alladina taallaqu bi law laa taalluquhum bi la daxalu naara. Loolu Sëñ Tuubaa wax, mooy ñi aj ci man, bu dul woon ak man, bu dul woon ak aj ci man, ñoom ñëpp sawara lañ jëm. Amul sikk. Loolu lu neex a firi la, firim saayir mi feeñ ne mooy bu fekkoon Sëñ Tuubaa Yàlla dogal na amul ci réew mi, wala ba ko tubaab yi yóbboo, dégg nga moom maanaam fa la jaare gisaatuñ ko, ba nun ay ñag la ñuy doon. Lii nu am ni xéewal gi nekk di ay murid di dund, loolu ba du am. Dañuy xool fu mel ne Côte d'Ivoire nii, maa ngi jégul ci réew yooyu, waaye ñooñu xamuñ, ñu ci bari xamuñ ñu lislaam. Ay tubaab maanaam seen làkk ya ñu amoon sax dafa leen a réer. Lan la ñuy wax? Ay français yu yàq yoo xam ni kenn mënta xam la ñuy wax, nga xam ne de maanaam seen culture sax dañ mujj ñàkk ko, doon tubaab yoo xam ne duñ àgg ca tubaab yi te duñ nekk fañ nekkoon. Waaw, kon Sëñ Tuubaa Yàlla def na ci moom lan gindikoo noonu, ci lañ xamee lislaam. Ba ci Sénégal ñi nga fi gis ñuy critique muy wahabi yi ak salafi yi itam, ñoo ak seeni baay ak seeni maam, ñoom ñépp maanaam ñu ci bari bokk ci ñoom ci sëñ bi lañ xamee lislaam, ci ba am xelum soppiku, bay xamaat yeneen téere, bay bàyyi liñ nekkoon. Maanaam moo lislaam mooy ki ko sàmm fii ci Sénégal. Moo tax millions yi millions yi nit yu kenn xamul tool jaara ci moom gën. Loolu nag lu rëy la, dara gënu ko rëy. Seydina Ali ibnu Abi Talib keroog ca xat Xaybar, ba ko yonent bi jox raaya ba, da ko wax ne ko boo demee na nga leen woo ci lislaam, ne ko la an yahdiya Allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min humri naam. Kenn nit rek ku génn ku gindikoo ci yow moo gën ci. Am na beneen riwaay bu wax xayrun laka mimma talaat alayhi samsu, mooy moo gën adduna ak li ci biiram. Moo tax na nga fexe ba njëkk leen a woo ci lislaam ndax ñu mën a dugg ci lislaam. Kon loolu kiimaan la, dara gënu ko rëy. Maanaam li jaare ci moom di ay jullit. Loolu nun bu ñu lim xar baax sëñ bi duñ ko ci boole. Cheikh Mouhamadou Misk, Mouhamadou Daxal Misk, téere mi tuddi Karaama Cheikh Bamba, bi muy laataa àgg ci karaama yi ñu jàppe karaama noonu, muy karaama yu fës yi. Xam nga karaama nit Yàlla yi dañ koy xaaj ñaar: karaama gu fës ak gu nëbb. Karaama gu fës mooy dox ci jaww jeeg ak lan ak maanaam dox ci kaw ndox meeg yooyu noonu, mooy karaama yi fës. Waaye am na karaama yu ko ëpp solo, mooy karaama yi nga xam ne moom la nit Yàlla yi gën a fonk, mooy lan? Karaama yi yu nëbb yi, te mooy lu mel ne istiqaama. Istiqaama karaama la goo xam ni moom la nit Yàlla yi, Sëñ Tuubaa daa wax ne wa karaamatul wali an laa yasiya fi zahirin wa batinin usiya, wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatul salaaxi wal karaama.
Mooy karaama gën a rëy, istiqaama, mooy ne xocc ci yoon wi, doo mooy mukk. Loolu ñu bari mënuñu ko. Waaw, maanaam bu dee ndax karaama yi ci des seytaane da ko man fi ne dox ci jaww jii nii. Loolu am na genn nitu Yàlla bu baax koo xam ni dama fàtte comme doon ci nitu Yàlla yi. Waaleykum. Benn ay dana ko wax ne ko daal yow karaama, maanaam di ko waxtaan ak moom ci karaama ak nit Yàlla yi ñu def. Ne ko loo, mu ne ko loo gis seen karaama, mu ne ko daal moom day dox ci jaww ji. Mu ne ko dox jaww ji loolu picc yi mën nañ ko, picc xam nga moom picc mën na ko. Mu ne ko lu mel ne dox ci dugg ci biir géej gi nag, maanaam dox ci géej gi, mu ne ko loolu jën yàlla ko tax jën fañ mën a dem ci géej gi, maanaam nit mën a ko. Mu ne ko maanaam mën a jóge tayul ardi, mooy dugg jóge fii dem léegi Amérique nanga. Mu ne ko loolu sa iblis mën na, iblis la ko dàq foofu, seytaane mën naa wër adduna bi da nga am ci 2 seconde wala benn. Lan mooy karaama gi nga xam ne ñooñu te yooyu kenn mënu ko ci nag, mooy lan? Istiqaama. Loolu mooy gi nga xam ne ñoom mënuñu ko. Ak lii sëñ bi def nii, maanaam mooy ay millions ngi millions ngi nit jaare ci yow gindiku jub nekk ay maanaam dugg ci lislaam. Dina bari na ko ñu wax xar baax te dugalul kenn ci lislaam, te fekk ñi nga xam ne ay jullit lañu woon mu fexe ba wëlbët leen ànd ak ñoom, waaye dugal ñoo xam ne nekkuñu woon aslan ci lislaam, loolu dara gënu koo rëy sëñ bi, loolu karaama gu rëy. Moo tax sëñ bi wax ne benn la ci xar baax yi sëñ bi ci yi nga xam daa feeñe ci liggéey boobu mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu teg ci ne wa fi madrasati cheikhi altaalimiya waltarbawiya taxarrajat alaafun min alxilmaan yaxfaduuna alquran alkarima wa yansaxuunahu minhu bi xatti lyad asharaati nusax. Fii ci daaray Sëriñ Tuubaa ngay fekk ci jamono mbokk ay junni junni nit yoo xam ni ay xale lañu doon yu mokkal alxuraan. Maanaam mu xale bu murit bu njëkk faw mu mokkal alxuraan. Léegi la xale murit di jàngi leneen lu ko neex, waaye xale moom ci ba ci suñu baay yi, maanaam la tàmbalee sëñ bi ba ci nun ñi suñu baay, loolu moom xale murit lañ ca xamoon mooy faw moom alxuraan nga mokkal ko. Moo fi indi daara yi ngeen xam ñuy jénge ak di tëj nit ñi ak ñoo xam ne dañ leen di jéng bañ faatu, loolu moo ko fi indi. Ndax boobu mokkal alxuraan moom mënta ñàkk. Fi ne ay mag, waxuma la xale, waaye mag ci boom daanañ dem ba samp kër yor sa njaboot, ndax ñàkk mokkal alxuraan booba gàcce la woon. Nga jóge fa gàddaay dem gànnaar wala nga dem feneen ngir jàng alxuraan, loolu daana am fii. Moo tax ci jamono sëñ bi ci lañ gis ay maanaam ñi mu àndaloon buñ dee 100, mën naa ne 80 yi mokkal nañu alxuraan. Loolu nag dara gënu ko yéeme, loolu mooy xar baax gu réer sëñ bi. Maanaam loolu lay firndeel Yàlla jox gi mu ko jox alxuraan. Mag ñi mu àndaloon ñi ñépp mokkal na alxuraan, ñépp mokkal alxuraan. Alxuraan xam ngeen ni am na xadis boo xam ne donte am na sikk, am nay wax, waaye yonent bi wax na ne ku Yàlla jox alxuraan lépp nga dajale ko ci sa biir, ka annama udrijati nubuwatu fiik aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, dafa mel ne ak nubuwa ci boobu lañ jël dajale ci sa biir. Alxuraan lu rëy la, mooy wax Yàlla, Yàlla daraam ci moom daa tuutu. Fi ne li lay yéem ni ci sëñ bi yooyu yëpp Yàlla ci moom moo ko fa def, Yàlla ci moom daa rëy sëñ bi te màgg. Waxi boppam ja nga xam ne nag moom dara amul intermédiaire, loolu sëñ bi dara gënu koo rëy. Waaw, moo tax lu ne mën na ko. Léegi nag loolu fi ne nga dugg ci mbooloo wala kilifa wala tarixa boo xam daanaka mën nga ne ñëpp moo koy alxuraan, loolu wax dëgg Yàlla yombul. Sëñ bi li ko ci Yàlla jagleel nii yombul nga gis ko feneen. Te ci jamonoom mën nañ ne booba ñi àndoon moom bu doon 100, 80 mokkaloon nañu alxuraan. Ndax Sëñ Tuubaa yitte moo la alxuraan. Sëñ Tuubaa ci lañ gisee li ñuy wax daara kaamil, maanaam dafa fu mu mas a nekk dafa am mbooloo mu wut moo xam dañuy mokkal alxuraan bés bu set. Seen yitte mooy lan? Di jàng alxuraan, di ko wàcce ci bëccëg bi, di ko xool guddi gi ñu koy tari. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi ngi ko wax na ko ci minal baax kii waaw Nadim Cheikh Mouhamed Basir, yaakaar naa mel na tudd lu mel noonu, waaye mooy xatmu bi. Loolu ñëpp ko xamoon. Sëñ Tuubaa fu mu mas a ne day wut mbooloo moo xam ne seen yitte mooy lan? Daara kaamil lañ la tuddee. Bëccëg gi ak guddi gi dañ jàng ñeenti kaamil. Boo ko taw suñ njàng mu gaaw mi nag, nga njàng moomu day doon njàng mu sell moo xam ne ba fi mu ne nii ma lay wax.
Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne ci fan yi xëy na moom ñu ngi toll ci ak màggalam, bi mu tabaxee jumaa ju mag ji da caa teg, da caa wut bërëb boo xam ne jàng alxuraan dong lañ ko fay def, lañ fay def mooy daara kaamil. Fi ne Daaru Muxti gi am na fi, mooy ci bayti gi nii boo demee néeg bi ngay njëkk a jot foofu mooy fi borom Daaru Muxti nga xam ne fa la génne sa àdduna, ndax foofu moo doon néegu boppam ba fa laa defee xelwootam itam. Néeg boobu fi ne nii boo demee bis bu set am na ci mag ñi ñoo xam ne seen yitte mooy xëy fa di fa wàcce ay kaamil, di fa wàcce ay kaamil. Loolu am na njaareem, am ci dëkki mag murid yu mag yëpp. Yooyu nag yàlla na Yàlla defal tawfeex, waaye buñ ci nes tuut mën naa dem ba naax saay, ndax nun gone xamuñu yooyu. Mag ñoo koy def fi ne da ngay fa fekk mag ñoo xam ne màggat nañ te amuñu ko leen yoral daanaka seen kër. Ñooñu nag bu ñu fi jógee ba muy tut moom mën naa maanaam li ma bëgg a leeral foofu wax foofu mooy nun gone yi su nit daa nekk ci yeneen i mbir, adduna nu fab bi ak yeneen i mbir yoo xam ne dañ ko jàpp mbirum sëñ bi te fekk jotut ak sëñ bi dara. Sëñ Tuubaa yée ko gën mooy li ko gënoon a neex waaw. Kon loolu yi lu yéemu la ci mbirum sëñ bi nga xam ne itam daa feeñe ci moom ci liggéey bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu teg ci maanaam li ma njëkkoon wax rek ci mbindum sëñ bi, masalan li mu bind ci Yonent bi, loolu gis naa ne maanaam ñun ñëpp mën nañoo dogu ci ñun ñi xam sëñ bi, dañuy dogu ci ne beneen nit mësta bind lu toll noonu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fi ne gis naa fu mel ne Égypte dañuy naw ku ñuy wax Cheikh Salahuddin al-Quusi, nitu Yàlla ku baax la, am naa sax ay mbindam yu bare bari, dañ koy naw lool ci lim bind ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ne bind na 30,000 bayit ci Yonent bi, 30,000. Nun nag ba léegi li nu të mooy wàññi bayiti sëñ bi. Am na benn waaye bu ñu xamoon, benn mbokk moo xam ne Mauritanie gi la nekkoon doon def teesam ci bayit yeeg ak li ñu way ci Yonent bi demee noonu, ba àgg ci wax ne Sëñ Tuubaa way na ci million ngi bayit Yonent bi, waaye bi ñu ko mun a xasaa dañ ko dàq, wax ne loolu dañ ne ko loolu yenuwul maanaam loolu amul dal, amul kenn, dañ ne ko keneen, am na keneen ku ñu wax ne ko moo ëpp lu mu bind ci Yonent bi te kooku àggul foofu. Maanaam ba léegi nun liggéey boobu nu war foofu sax ci xasida yi xam ñaata bayit la fi ne xamaguñ ko, te lu yomb la, mooy diiwaan yëpp a ngi fi. Man jàpp naa ne moom ñi 30,000 bayit yi moom xam naa ne ëpp na ko moom, maanaam diiwaanu muqayyada bil quraan yi mooy ay yim tënkee ay alxuraan, boo ko booleeg diwaan yi nga xam ne diwaanu bi nga xam ne tënki wuñ ko ay alxuraan, ak al yi nga xam ne al mutarrasa bil ayaami wa shuhur boobu noonu, ak fulkul mashhun ak ban yooyu noonu rek, daanaka boo ko boolee yaakaar naa la ci ne ci bayit moom dana xaw a jege 30,000. Boo ñëwee nag ci téere xam-xam yeeg ak lu mel ne diwaanu Cheikhul Jawaahir rek yi dem na yooyu moom ba kenn du xam nu mu toll, waaye nag ba léegi si bindaguñ ko ba ñu mën a dogu ci ne nangam la. Loolu nag lu aaji bind la, lu aaji xam la itam, waaye lu mën a xew rek lim ci def nii mbindeef defagu ko. Loolu ba tey dara gën ko yéemu ci Sëñ Tuubaa, mooy lim bind ci yonte bi nii ci ay bayit wax ko ci yonte bi, loolu beneen jëmm defagu ko, beneen jëmm lan defagu ko. Si mu teg ci ne wa najidu min baynihim adadan gayra qalilin la yahtamu illa bil ilmi wa taxsili al maarifa wal istirshaadi ila sawaayi sabil. Ba léegi itam bokk na ci li gën a yéemu ci li ñuy fekk ci njabootu sëñ bi ak daaraam mooy mbooloo moo xam ni seen yitte mooy xam-xam, sàkku xam-xam ak jàngalewaat ko ngir Yàlla. Loolu danga ci fekk mbooloo moo xam ne ci kër Sëñ Tuubaa maa loolu seen yitte, sàkku xam-xam ngir Yàlla ak jàngalewaat ko ngir Yàlla. Loolu day nuur lu woyof nii ak lu yomb, fekk yombut. Masalan Cheikh Abdourahman nga xam ne moom kenn fayu ko weer ba mu dalee jàng, waxuma ak léegi, waaye léegi la ko nit ñi tàmbalee siyaar, nit ñu tàmbali mel ne ni ko, waaye am na jamono fii noonu ba ñuy jàng fii xam nga booba kenn falewu ko, danaa jóge ci kër gi ba ci jàkka ji, kenn du ko kii, daanaka duñ ko siyaar lu bari, ñu bari xamuñu ko boobu. Nga xam ne booba maanaam am na sax lu xorom benn jigéen boo xam ne foofu la dëkk ci sànc bi, xam nga si yëpp du guddi gi rek dara sol ngàcc ma mel ne ab simis, loolu yàggut bi mu ko daa.
Simis bu rek la daa sol guddi gi ni ma julli ji. Nga xam ne boo nee da nga koy fekk ci booba jumaa ja, jàkka ja, xam nga tabaxuñ ko, nga xam ne suuf si ci suuf ci biti lañu jullee. Am jigéen nag jóg fa mas a fekk ci lëndëm gi ni ne ko ndongali ana sëñ bi, nga xam ne xam ko ndongo yi boobu. Waaye li ma bëgg a xam mooy ba mu dalee jàngale nga xam ne 30 at yoo xam ne jàngale na ko, di ko jàngale xam-xam ngir Yàlla, du ci fayu te kenn wërlu ko dara, te addiye yi xanaa léegi la tàmbali, waaye boobu kenn daw ko jox la loolu. Te loolu ni mu ko defee noonu la masalan sëñ bi bu ma ko doon jàngal noonu la ko doon defee, nga xam ne dundam gépp da ko jàngale. Sëñ bi mooy koo xam ne masalan dina jàngal na nit, jàngal doom ja, jàngal sët ba, lu yéemu. Jàngal na sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke ginnaaw bi jàngal na sëñ doomi sëñ Cheikh Mbacke taw bi, sëñ Mbacke soxna la, jàngal na itam doomi sëñ Mbacke soxna la. Man mi sama baay moo ko jàngal, te man ci moom moo ma daral xam-xam. Loolu kenn xam ne moo jàngal sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ak sëñ Souhaïbou ak ñu bare bare, dundam gépp da koo jàngale xam-xam moom sëñ bi, te ngir Yàlla, nga xam ne kenn fayu ko, kenn warul ko dara, amul solde. Loolu bokkut ak léegi. Léegi nun daara yi nga fi gis yëpp ay mboolooy daje yor daara ji di fay jàngalekat bi di kii, bu ci amee dara lu tardé ci kii bi, maanaam nga gis tàmm ñu jàmbale jàmbat. Moo tax barke bi daa am ci ñële mënut a am léegi. Ñee sëñ bi Yàlla rek a tax ñu daa def. Moo tax loolu it ci daara sëñ bi nga ko fekk, ñoo xam ni seen yitte mooy jàng ak wut xam-xam, ak ñoo xam ni seen yitte mooy istirsaad, mooy jubbantiku. Nga xam ne ñu bàyyi seeni ndey, bàyyi seeni baay, ñëw ngir sàkkoo jub, tërbiya. Nga xam ne ñu fi jàng see dañu ñëw ngir tërbiya wu. Loolu lu yéemu la. Ba fii nu ne rek loolu loo xam ne yàggut. Sëñ Abdou Xudoos mi xam naa fi mag ñoo xam ne ñi àndoon ak moom, ñoo xam ne ba ñuy ñëw ci moom fekk na ñu am kër, nga xam ne seen kër seeni soxna lañ àndal ñëw ci daara ji, dem ca daaraam jële ci àll ba di fa di liggéeyal sëñ bi, di ko bay, di ko bayal ak loolu ci xel nii rek yenuwul maanaam kenn mënut a xam loolu nag. Maanaam doomu aadama ni yow nga bàyyi say ndey ak sa lépp, ànd ak sa njaboot, ñëw di ko tërbiyow, mooy di ko liggéeyal, wërlu la benn añ, añ ak reer ak ndekki, loolu yaa koy lijjanti, moom yoonam nekkul ci loolu. Lii du xew léegi nga xam ne donga bi yow yaa koy lijjantil fu muy lekkee fu muy ne lee, loolu ñoom daw ñu xam fooy lekkee fooy ne yow daal nekk nga fi, nekk ci service sëñ bi, nekk ci tool yi di liggéey, ak lekk ak naan yaa koy lijjanti. Bu mbay mi ñoree itam dañ ko yóbbul sëñ bi muy dugal ci magasin, defar di dugal ci këram, waaye yow sa yoon nekku ci. Loolu lu rëy a rëy la, mooy tarbiya gi ñu daa def ni te Yàlla taxoon ñu ko daa def, moo tax ñu ci daa amee lañ ci daa am ngir Yàlla. Loolu ba tey dañ ko fekk ci kër sëñ bi, muy dugg dekkal gi mu dekkal ak tarbiya yi ci moom, nga xam da ko dekkalaat moom Sëñ Tuubaa, mooy ki dundalaat ak tarbiya, dekkalaat ko. Wa min usratihi alkarima wa usari ashaabihi al awfiya najidu al yawma nisaan yaxfadna alqur'ana wa yaktubnahu an dahri gaybin fa hunna yartaficna bi himamihinna ila a'la darajat. Ba tey ci fa kër sëñ ba itam nga daa fekk lan, jigéen ñoo xam ni dañuy mokkal alquran, dañuy mokkal lan alquran, di bind ay kaamil. Loolu biñ ko noppee gis yàggut ba léegi sax mi nga am, waaye bareetut nam bare woon bu njëkk. Daanaka maanaam jigéen ñi murit ñëpp ay mokkal alxuraan, ñëpp ay jàng, ay daar lañ yoroon. Fi ne soxna maam Jaara mi ni ñuy jànge fii xam-xam, góor ñi di ko jànge xam-xam ak alxuraan ba doon borom xam-xam, noonu la ko defee. Soxna Suwaalo masalan moom dafay doon jàngale sax xam-xam, moom dafa doon jàngale lan xam-xam. Masalan soxna Suwaalo dañuy wax ne moom am na 100 at yoo xam ne alxuraan jëpp lay naafile par guddi ci ñeent rakka, def na ko 100 at. Loolu lu yéemu la. Kooku soxna maam Jaara mësta am guddi goo xam ni guddi gi dem na ba jeex te maanaam nekku defut xiyaamu layli, bis bu set da ko daa def, te alxuraan la daa tari. Loolu lu yéemu la. Maanaam jigéen ñi nga xam ne ñoo maanaam waa kër Sëñ Tuubaa yu jigéen ñi nii, ñoom ñëpp a mokkal alxuraan, ñëpp a mokkal alxuraan, bind ko itam, waaw, bind ko ay kaamil. Loolu it lu yéemu la ci sëñ bi, mooy mbooleem jigéen ñi mu njaboote ñëpp Dañ daa mokkal alxuraan, di ko di bind ay kaamil, di jàng xam-xam itam ni ko góor ñi jàngee. Loolu lu yéemu la. Wa fi saaxati Cheikh al Xadim najidu rijalan yajcaluuna ahadithahum wa simaarahum wala attaganni bi afdaali almustafa wa sadwa bi qasaidi madxihi. Ba tey loolu it doo ko boole ci li yéemu ci sëñ bi, mooy ci kër sëñ bi ngay fekk ñoo xam ne seen waxtaan yépp mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ñiy jàng xasida sëñ bi. Xasida sëñ Tuubaa da ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee xasida salaatu yi itam, jaalibatul maraaxib yooyu yëpp yaa ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñi ko def métier nag, nga xam ne seen dund gépp moom ñu ngi ci salaatu al nabi ak tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu doo ko fekk feneen. Maanaam murid yi li ñuy julli ci yonente bi, yaakaar naa doo ko fekk ci benn mbooloo. Loolu nag lu rëy la, lu am solo la ci te Yàlla defal ko sëñ bi. Te tey bisu xasida yi ñu xewal ni masalan, li ñu fay jàng ci ay salaatu al nabi, Yàlla rek moo xam nu toll. Te nun fii suñ kër gi Yàlla defal na tawfeex, màggal Daaru noonu lañ def. Nga xam ne tey masalan li fii daje moom dana xaw a jege, maanaam kenn xamu nu mu toll, wax dëgg Yàlla ay téeméer téeméer nit la ñu doon. Kenn ku ci ne toog masalan yor ak xasida, masalan Jaalibatul Maraaxib, dama ci jox misaal rek ndax ñu bari dañ ko fonk, waaye xasida yi yëpp moom boo jël rek ci loolu la, salaatu ala nabi la daanaka ak yi ci des yëpp. Léegi Jaalibatul Maraaxib ñaata salaatoo ci ne? Gën jaa néew xaw mat na 200 salaatu moom, salaatu ala nabi gën jaa néew, maanaam salli yëpp boo kii ak waltu salli yooyu noonu boo ko boole mat na 200 salaatu. Waa ji jàng ko masalan, ñun fi am na at moo xam ne ñoom li ñu fi jàng ci noor daare ni mat na 300 ak nangam ci lañ ca mën a lim. Ñetti sal du noor daare ni la ci nekk salaatu ëpp na 1000 moom yaakaar naa. Masalan loolu ci misaal kenn xamul nu mu toll. Loolu fi ne gis naa ne ci li téye suñ réew mi amul sikk ne moom la, maanaam li ñuy jàng ci li ñuy def ci salaatu al nabi di ko jàng ci xasida yi kenn xamul nu mu toll. Te xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli ci moom benn yoon, ci xadis bu wér wax ne ku julli ci moom benn yoon Yàlla julli ci yow 10 yoon. Yàlla julli ci yow ñaata? 10 benn yoon. Boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Yàlla ci boobu mooy julli ci yow ma ñaata? 10 yoon, 10. Maa Yàlla mu màgg moom bu jullee ci yow benn yoon kese rek doy na la sëkk yow. Ah Yàlla sëñ bu jullee ci yow, Yàlla sëñ bi daa maanaam màggayam boobu nga xam ne maanaam moom lépp jiite lépp, mi ngi gis àdduna si li ci rëy lépp moo ko fi yëngal. Mu am yitte nag julli ci yow jaam bi, xam nga loolu sëñ bi lu rëy la. Imagine na yow nag maanaam nga maanaam nga jàng masalan ab nooru nga xam ne tey 1000 salaatoog nangam lu topp ma nga ca, nga xam ne loola la ca Yàlla sotti ci yow ci sa roo ci ay leer kenn xamu nu mu toll. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumati ila nuur. Jullig Yàlla mooy mu sànni ci sa roo ak ay leer ak sa xol. Moo tax Yàlla defal na sëñ bi loolu mbooloo moo xam ni seen yitte mooy waxtaane mbaaxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam te ci min xilaal yi ci jaare ko ci jàngi njàng ay xasida. Ñoo xam ne itam seen yitte mooy lan? Mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mi ngi jaare ci lan? Ci xasida yi njàng. Kon loolu yi lu rëy la te itam lu xar baaxe la ci mbirum sëñ bi. Bu ko defee nag ëppal yi am ci yenn yenn nit yooyu nag jotuwut ak dara jàng xasida sëñ bi. Day am ñoo xam ne itam la ginnaaw kii daal wax na nangam wala nangam te moom day jàng xasida, kon ñi jàng xasida ñëpp da nga am fekk loolu bokkuñ dara. Jàng xasida fii la ne, noonu ñi koy jàng nekk fee, koo xam ne yaa def si yëfi bopp yow ci yow la yem, waaye du mënta agsi ci xasida. Xasida fa mu nekkoon ma nga fa. Ëppal gi ëppal yow yaa ëppal, yaa def si yëfi bopp, yaa def sa jàdd boo ko defee, waaye bokkut ak dara nag. Maanaam da nga am njàng mi jàng xasida, xasida yi moom ma nga fa mu nekkoon te du fa jóg mukk. Te jàng ki koy jàng luñ ko lu mu gën a bari rek mu baax, ndax zikru la, salaatu ala nabi. Loolu yi nag lu mu gën a bari rek da nga am mu gën a xew. Yàlla defal na sëñ bi nag tawfeex joo xam ni yombut a gis ci ñeneen mbooloo, liñ ciy jàng kenn xamul nu mu toll.
Li ñuy tudd Yàlla ci Daaru Tuubaa gi ne ak ci dëkki murid, kenn xamul nu mu toll, Yàlla rek ko xam. Ndax yii xew léegi muy ngont yeeg bis yeeg xasida yeeg yooyu noonu, nga xam ne mbooloo mi dañuy toog, seen yitte mooy jàng ni rek. Loolu sëñ bi lu am solo la, lu rëy la. Te barke bi ci bi nga xam ne moo ci juddoo mën naa gàddu adduna, mën naa téye adduna bépp. Waaw, xam ngeen ne julli ci yonte bi, Yàlla ci boppam mu màgg moo wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Yàlla ci boppam mooy julli moom ci yonte bi alayhi salaam, moom malaayka yépp. Mën a xamal ne julli ci yonte bi lu rëy la. Genn jaamu Yàlla googu rek moo am goo xam ne Yàlla dana ko def ak malaayka yi. Julli gi ñu def ni Yàlla moom kenn gisut fu Yàlla wax ne dana ko def, waaye li Yàlla wax ne moom dana ko def moom malaayka yépp mooy salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi moo tax mooy yoonu Sëñ Tuubaa, mooy ay mbiram itam. Ba tax na mu def xasida yu kenn xamu nu mu toll ci salaatu ala nabi. Loolu nag Yàlla defal na tawfeex fi ne ni murid yi jëm nañ ci jàngaat mbindum Sëñ Tuubaa moomee. Loolu nag lu am solo la, di ko def ci ay jataay kii. Léegi li am solo mooy fexe ba nag yi nga xam ne moom la ñuy sikk te nga xam ne moom kenn du ci mën a ànd, mooy wax yi ñuy wax ni yu ëpp yooyu sëñ bi, yooyu moom ku maanaam ku ci ku bëgg secteur bi mucc da nga koy moytu. Yàlla ku ko ñàkki teggin, Yàlla dana la duma te kenn du ko faj. Sëñ Tuubaa ci boppam ba day seetaan, amul sikk laa lay wax. Maa Sëñ Tuubaa du seetaan fu ñuy néewale doole, fu ñu ñàkki teggin Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa du ci ànd mukk. Misaal naa ko ci keroog bu yeggul rek, mooy maa nun ñi kenn ku ne ci nun, parce que mën naa ko misaal sama bopp. Bëgg gi may woote Sëñ Tuubaa, boo fi ñëwee di ma wan ne man yow dama laa bëgg nangam nangam, bëgg woye fa laale sëñ bi, yow li ngay wax ci man duutu mu gisee, dama jàpp ne yow da nga may xeex. Yow lan laay def? Song la laay def nu kur fa ñant, amul sikk. Man nga ma wax kay lu ne man nga, waaye boo ci tàmbalee nag bëgg woyofal man kay xam ne maa ko bëggal sa bopp, loolu boo yow da ngay indi jafe-jafe suñu diggante. Noonu la nag la mel diggante sëñ beeg Yàlla. Ahbabtu rabbal alamin, sëñ bee ko wax, diin ya xubbullaahi, maanaam moom dafa bëgg Yàlla, mu jaral ko loo xam ne jaralu ko kenn, ndax bëgg Yàlla ko jaral dugal ci coono yi ngeen gis yëpp, géej gi ñu ko génne yooyu yëpp. Waaw, gis nga bi mu nekkee ci géej ga, kii tubaab yi nga xam ne ay chrétien lañ, lu ne mënoon na ko muñ ci ñoom ba mu des bokkaale gi ñu bokkaale Yàlla. Dana wax ne lan? Fal taabudu rabbakum wal tatrukul adada. Man ngeen a def li ngeen def, waaye nag lim bi moom Yàlla kenn ak ñaar yooyu moom sëñ bi na ngeen ko bàyyi. Wax nañ ko bàyyi. Wa man yusallis faridan malikan samadan, lu mu ca teg, maanaam wax na ci lu bare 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 ci wàllu googu laa bëgg a wax. Moo tax kon maanaam yooyu ëpp nga xam dañ ko gis ci ay nit yoo xam dañuy tuddoo ne dañuy jàng xasida, bu mu nu tee nu nit nu xam ne ñooñu jotuwuñu dara xasida. Xasida yi Sëñ Tuubaa ko moom. Nun jàng gi ñu ko jàng nii, dañ ko jàng ngir Yàlla ak jaamoo ko Yàlla. Ba tax na jàng gi ñu ko jàng nun luñ ko sellal, lan ci am noo koy am ngir maanaam lan ci Yàlla faye noo koy am. Loolu nag bu nu kenn teqaleeg moom ngir ne dafa am ay nit yoo xam dañ koy tuddoo ba pare masalan amuk ëppal wala yooyu. Xam nga fi ne day gis ñoo xam dañuy boole, dañuy wax ne ah maanaam ëppal gi daal nangam ga dañuy ëppal, bu ko dee bëgg xasida yëpp nga ñuy jàng xasida ñëpp nga bëgg koo teg ci genn kii. Loolu nag gis naa ne njuumte la. Maanaam yow jàng xasida lu am solo la, ndax xasida yi ak tudd Yàlla la. Xasida goo jël benn nga fekk muy salaatu ala nabi, wala muy tagg yonente bi, wala muy ñaan Yàlla, wala muy kañ sun borom tabaaraka wa taala, wala muy lan wax sant Yàlla ci yim ko defal. Yooyu yëpp nag zikru la. Te wala zikrullahi akbaru, te itam uzkurullaha zikran kasiran la suñu borom wax. Zikru lu mu gën a bari rek moo ci gën. Loolu nag murit bu ne da ko war a nongu, da nga féetewoo ko itam. Bu ko dee nag yi nga xam ne moo ci xew, ay nit di tuddoo ak ñàkk xam di def yee ñuy def yooyu nag ñu teqali ko ak njàngum xasida. Loolu la bëgg wax foofu. Waaye jëmmi jàng yi ñu jàng ni loolu moom lu am solo la, te bari gi itam bokk na ci li téye sunu réew mi. Loolu mooy ci li ñu jàpp.
Mu teg ci ne wa fi diyaari Cheikh al Xadim najidu unaasan yaxtarifuuna al infaqa fi sabilillahi wa itaami al jaa'ixiina li wajhi llahi laa yuriduuna minhum jazaan wala shukuran.
Ci kër sëñ bi itam ngay fekk nit ñoo xam ni seen yitte mooy joxe seen alal. Loolu it lu am solo bokk na ci xarbaax yi gën a rëy, mooy nit ñoo xam ni Joxe maanaam alal daa mel ne seen yitte mooy lu ñu am bala ñu am jàmm dañ koo joxe. Fi mu ne murid yi Yàlla defal nañ tawfeex, niñ nangoo joxe nii yombul nga gis ko ci ñu bari. Maanaam murid bu ne ci nun ñi rek daanaka fi ne la nga bokk ci daayira mat na juróom bu matul fukk. Am na ñoo xam ne dañ boole fukk, dañ bokk ci fukki daayira rek nang daayira bu ne da nga fa joxe. Li ñuy joxe kenn xam nu mu toll. Donte nag fañ koy dugal léeg-léeg mu am jafe-jafe, léeg-léeg ñu joxe joxe ba noppi nag ñu dajale ko jënde ko nag lekkaat ko. Xam nga loolu baax na, waaye léeg-léeg fi ñu koy dugal kii, waaye joxe moom nangu nañ ko. Joxe googu nag ak nga xam ne moom dañ koy joxe ngir Yàlla, loolu Yàlla faw mu fay leen ci. Te Yàlla itam lu bëgg la, lu mu bëgg la, lu wa man yuuqa suhha nafsi fa ulaika humul muflixuuna la suñu borom wax. Maanaam ñàkk gi nga ñàkk bëgg alal rek nangoo joxe ngir Yàlla, loolu ci la Yàlla jaare ba yow def la nga bokk ci al muflixuuna, mooy ñi texe. Wa man yuuqa suhha nafsi, loolu nag Yàlla defal na ci sëñ bi tawfeex ju rëy, mooy fexe na ba jëmmat ci mbooloom ak waa këram, maanaam ñi meeg ñàkk ak itam maanaam déjjati bëgg alal ci seen xol. Nga xam ne xaalis alal moom du leen booleeg dara. Cheikh laat jamono yi muy laaj milliard boobu bokkut ak milliards yi léegi, milliard boobu lu rëy la, milliard ak nangam ay fan mu ne mat na. Booba réew mépp nañoo jaaxle jamono yooyu. Sëñ Seelu gis nga bi mu fi jógee 10 milliard la wax ne moom la dajale ci addi yi ko murid yi joxe, nga xam ne moom laajut waaye 10 milliard. Te boobu itam la gën naa ki mi ngoog. Ñii nga xam ne ñoo mujj di laaj nii ci turu Tuuba, ñoom daa mel ne 100 milliard lañ soxla lañ wax wala amatu ko. Maanaam lañ soxla ci milliard kenn xamul toll, te la ci bu incha Allah buñ ci àggee da nga gis ne mat na. Maanaam murid yi nangu nañoo génn seen alal, loolu nag lu rëy la, lu am solo la. Yowmal xiyaam ña fay sonn dëgg dëgg, boo seetloo ci alxuraan ñiy sonn ci yowmal xiyaam da ngay gis ne mooy ñi nga xam ne dañoo nay, nangu ñoo joxe alal. Fu Yàlla tudde ñi muy duma yowmal xiyaam, boo gisee dañ ci boole ñi dawut joxe. Maa salakakum fi saqar, lan la ca teg? Xaala lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin. Nut'im mooy duñ bernde, nut'imul miskin. Ayo wa kunna naxudu ma'al xaa'idina. Ba mu ne lan falaqtaxamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqabatin aw it'aamun fi yawmin di masgaba. Loolu mooy barrage bi, barrage bi la téye bokk na ci mooy nay. Maanaam ku nay du doon nitu Yàlla, du doon waliyu, du dugg aljana, te nit ñi dañ koy bañ, Yàlla da koy bañ, day gën di jege sawara, di gën di sore aljana. Loolu lépp ay xadis la ak lu yonent bi wax ak lu sëñ bi wax. Moo tax nay sëñ bi lim njëkk a def mooy fexe ba dëjjati ko ci xoli taalibe yi. Waaw, ba mu ne itam xuduuhu fa xulluuhu summa aljahima salluuhu, lan la ca teg ca mujj ga ba la tax ñu def ko loolee mooy lan? Laa yaxuddu ala taamil miskin. Mooy moom yemutoon ci ñooñu ma ñiy njoñ di leen dugal sawara, yemutoon ci ñàkk a joxe alal ak nay, waaye dadaa tee nit ñee joxe seen alal ci yoon Yàlla. Moo tax sëñ bi dégg nga am maanaam xiirtal taalibe yi ci ñu nangoo joxe ngir Yàlla. Loolu nag am na ci lu kaw njort, mooy murit yépp moom ba léegi si jekk nañ ci seen alal, moom du leen booleeg moom fa leen ko sëñ bi laajee ñu joxe ko ngir Yàlla. Ànd ak jamono ji li nga xam ne moom la rajo yeeg télé yi li ñuy yàq, jéem a yàq ci pas-pas yi murit yi ak wax yeeg yu bari li muy àndal, teewul ba léegi ñi ngi nangoo joxe. Léegi la ñuy joxe nag fa ñu koy dugal moom loolu beneen mbir la boo xam ne bokkut ak li ñu wax. Xam naa mel na ne waxtu waa ngi dem, ma daane rek ci li mu wax ne
Wa fiha najidu ulamaa yundiruuna anfusahum li taalim wal iqra kadalik.
Loolu waxoon naa ko, mooy am na ci kër sëñ bi nit ñoo xam ne seen yitte mooy jàngale ngir Yàlla, jàngale ngir Yàlla, ñu def ko métier, duñ ci fayu te kenn yorul leen seen kër, ci Yàlla rek lañu weer seen bopp. Loolu ci kër sëñ bi fii rek nga koy fekk, loolu bëreetul, amatul ci àdduna fi ne ni nun murid sax defatuñ ko. Koo fi gis mu jàngale ñu ngi ko fay weer wala mu ab daayira boo xam ne moo yor daara ji wala maanaam ñeneen ñeneen, waaye toog rek ngir jàng ngir Yàlla nii si Abdourahmane def ba mbir yi ñëw, loolu kenn defatu, gisatuma ko bokk. Bu njëkk na loolu fi nekkoon, moom fa mu jàngee muy sëñ bi bu wax naa noonu yi ci la nekkoon. Waaw, sëñ bi itam ñe ko jàngal noonu ci lañ nekkoon. Cheikh Mouhamad Lay Mouhamad Lamine Gaye jëmmooy bi nga xam ne moo jàngal sëñ Abdou Khoudous mii nii, wax nañ leen moom dafa bokkoon ci ñi gën a dëddu ci li Yàlla xam.
Mbaam la daa war. Léeg-léeg wax ne xisa bu wér boo xam ne waa këram lañ koy natt, li nga xam ne kum doon gane ji war am mbaam. Xam nga kilifa, xam nga koo xam ne waa dëkk bépp nga lay xaar nga ñëw war mbaam. Ba mu ñëwee nag jaar ci sàq ma ca buntu kër ba, ca buntu dëkk ba, fekk fa jigéen ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw di tëbb si ngir li ñuy waajalee nganuk sëñ bi. Xam naa ñu jigéen ñi seen ko ne ko kaay jàppale nu ci. Mu jàppale leen ñu dindi ci sàq mi. Dégg nga, moom dañ soxla lépp. Maa xamul da leen ko yanoon xawma, waaye lu mën a xaw moo leen defaral lépp moom jigéen ñi. Mu waraat mbaam ñëw ci dëkk bi toog ci ko ñu ko ganal. Xam nga xisa bi damay fàtte nu mu demee, waaye maanaam bi jigéen ñi bi mu leen di leeral ki ko doon jàppale, ki ko doon yanul kii bi, ndekete mooy sëñ bi ñu doon xaar ci dëkk bi di ko dëdd gu mel noonu kenn mësatu ko gis. Woyofal àdduna, mënoon naa am lu ne. Cheikh Mouhamadou Lamine nga jëme mën naa am lu ne, bokk na ñi nga xam ne lu ne mën na ko am, mënoon naa war lu ne, waaye gis nga mbaam la. Radiyallahu anhum wa ardaahum. Ñooñu ñooy gaañe nag. Yii xew nii sëñ bi oto yeeg kër yooyu moom sëñ moonu fab bi moonu dugal ci kenn xamul. Yàlla yàlla delluwaat ci gaañe.
Wa min abnaihi wa ahfadihi wa atbaihi najidu man yaqifuuna mumtalakatihim almaddiya wa mujtahadatihim alfikriya li inshaai muassasatin saqafiya taalimiya wa tarbawiya daaima tastafidu minha al ajyalu alxaadira walmustaqbila, wa hada min ajalli alxadamat allati yumkinu lilmuslimi an yuaddiha lil islam walmuslimin. Wa idan xaqa wala xoqa li Cheikh alxadim an yaqula farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min xidamin laysat faniya.
Mooy
Fii kër sëñ bi da ngay fi ngay fekk itam nit ñoo xam ni seen alal dañ ko def waqfu lillahi.
Cheikh Mouhamadou Mourtada jox manes na ko jox misaal, góor yàlla googu nga xam ne maanaam Azhar, gis nga école yi moo ko fi taxawal lépp, moo ko doon def ci alali boobu. Nekk noonu itam am na kaar yi nga xam ne moo doon daw itam. Kaar yooyu ñu bari dañ ci daa dugg te duñ fay, surtout boo jógee kër sëñ bi wala nga bokk ci école yi wala ñu bari. Man mii dem naa Dakar ba tey nga xam ne may jaar Touba, boo demee ginnaaw kër sëñ Mourtala mu xam naa fay gars yi moo fa jaaree, boo duggee ci oto yi doo fay. Kaar ya la cay jóge dañ ko daa delloo ci école yi. Loolu la bëgg wax fi mooy ñi nga xam maanaam murid yi njëkk yi seen alal dañ ko defoon waqfu lillahi, nga nit ñi yàlla ko moom, yàlla moo ko. Gis nga kaar yooyu moom dañ caa bindoon waqfu lillahi. Masalan li ñuy wax ci borom Daaru Muxti mi, Sëñ Basiir Anta Ñaŋ wax ko ne moom ak maanaam fi ne léeg-léeg waa kër gi daana ñëw jël ci bagaasam ñëw jaayaat ko mu jënd ko, te xam ne xam moom it bi mu koy jënd xam ne lii bagaasam la. Xam nga loolu yombatut. Loolu lépp nag moom sëñ bee leen ci yaroon. Nekk noonu it lañ meloon ci seen xam-xam, noonu lañ ci tabe woon. Loolu lépp nag liggéey boobu nag nga xam ne sëñ bi liggéey na ko, moo tax ngeen gis muy wax naan farraxtuhu bi xidamin laa thaniya laha min al xidami laysat faaniya. Liggéeyal naa yonente bi liggéey boo xam ne tax na mu bég ca mbég moo xam ni mu rëy la, te liggéey yooyee daa amul moroom, moo tax laa saaniya ma amul liggéey yu ni mel. Te itam liggéey la boo xam du jeex mukk, mooy taxawal gi mu taxawal diine fii, yar ci ay millions yi millions yi nit ba noonu ñii nu juddu ci. Loolee liggéey bu rëy la boo xam ne yonente bi la ko ne loolu noonu la doon liggéey la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ma jeexal ci li mu wax ne man danna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu dannahu bi annani alxadim bi ma wana an mislihi kullu xadim.
Képp koo xam ne jàpp na ne mën naa bégloo yonente bi mbaa mu gërëmloo ko mbaa mu def liggéey bu mel ne bii may def, na xam ne njortam loolee dàqu na, mënatu ko, ndax man liggéey bi mu ko liggéeyal bu rëy la boo xam ni maanaam képp kuy liggéeyal yonente bi lott nga ci def bu ni mel. Loolu li tax mu wax ko ni du jege ndax xëy rek di bind nii de bind ba déedéet, day lay liggéey bu rëy boo xam ne ci mujjam daa dem ba jàkkaarloog liggéey bi, gis liggéey bii nii yonente bi ci moom bég ci, yàlla ci moom gërëm ko, moo xam ne liggéey bii nag wax dëgg yàlla bu rëy la, mu doog a bind ngir sant yàlla. Wax yi ne sant yàlla la ci moom, mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis.
Bu ko dee nun liñ ci war a jànge mooy anam gi mu doon liggéeyal yonte bi, ñu fexe bu ñuy liggéeyal sëñ bi ñu liggéeyal ko ci anam googu. Geneen am anam gu nu jël noo ngi dox ci suñ bànneexi bakkan, te ay coono rek lan ci am, te itam mën na loo man daje bañ a dajeeg sëñ bi. Sëñ Tuubaa mën ngaa dem yomal xëyam teel koo gis ngeen gisee, waaye mën ngaa dem it doo ko gis. Wax nañ ci wax nañ daana wax ne mooy wax naa sëñ Alaaji wax, dama xamul lu mu ci wax wér na wala wér na lool. Sëñ Alaaji am na yoo xam ne wax wér na lool, loolu mooy yi nga xam ne dogu na ci wéram. Am na yoo xam ne day wax ne wér na kese. Am na waxtaan yoo xam ne day wax ne wër na, wër na mooy dem na fu ne. Am na yoo xam ne day wax ne lan siiw na, siiw na moo ci ëpp. Waaye bi li ma wax nett na ko mooy sëñ bi daana wax ne am na ñoo xam ne yomal xiyaam maa ngi ñoom duñ gisee, yal na Yàlla musal ci bañ a gisee ak moom. Daan ne la tax mooy lañ ne dama caa nekkut, yal na Yàlla musal ci loolu. Yow loolu lépp nag noo ngi koy taseeg moom, noo ngi koy gis tey ci suñu bët. Lii tudd Sëñ Tuubaa kenn xamu nuñ toll, waaye kenn ku ne yaa ngi jaar sa yoonu bopp di wëy ànd ci ak sa pëstéef, te la ngay dox yow sa bopp boo toogee xalaat da nga xam ne lii sëñ bi nekku ci woon. Xam nga loolu nax sa bopp la, nekk ci loo xam ne wóor na lii Sëñ Tuubaa nekku ci woon. Moo tax wax nañ ne daana wax ne ci mujj wax ne daana wax ne mbooloo ci kanam tuuti dana am mbooloo yoo xam ni dana ña ngay daw wuti sawara, maanaam te doxuñu dañuy daw. Daal ne la ca gën a metti nag mooy man la ñuy tuddoo. Yal na Yàlla musal ci mbooloo yooyu. Moo tax li gën a wér ci li ma jàpp mooy bañ a dugg ci, bañ a maa nekk ab murid rek, bul ci yokk leen, bul dugg ci benn mbooloo. Yonent bi alayhi salaatu salaam daana wax ne bu demee ba lislaam ba diir ba àdduna jaxasoo, fitna yi bari, i'tazilil firaqa kullaha, loolu la Rasul lay wax, bul bokk ci benn kuréel, yow nekkal dib jullit dib murid. Murid lan mooy ki nga xam ne Yàlla ko yitteel, muridullahi. Waaye nag bëggal ñëpp nag, bul bedd kenn. Bu fekkee ne am na laaj ñu matalee ko, bu fekkee amut laaj nag ñu def ñaan. Bu fekkee am na laaj ñu motalee ko, bu amut laaj ñu def ñaan. Ba benn laaj rek dama ne wax kii bi kii naa wax. Bismillah.
Laaj moo bëggoon a laaj.
Bismillah.
Maa mujaddid bu ñëwee ci jamono, woote ku ko xam ne topp ko, maa wuyu topp ko daal. Kooku moom ban àtte lañ koy jox?
Xam nga li mooy loolu xaw na maa li ma doon wax mujaddid ci boom boo ko xamee mooy koo xam ni maanaam jamono joo xam ne lislaam daa réer, ñu bari xamatuñ ko, wala boog ña ngi koy dox waaye nañ koy dunde nii baaxut, mooy Yàlla taxut ca la ñuy def. Lu mel ne sëñ bi bi muy ñëw fii, gis nga sëñ Moussa Ka da ko misaal ci wax ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay, waaye da ca wax bay dee ko jiitu yàgg na wax ne kenn amatul xasdu li wajhillaahi, mooy li ñuy def Yàlla taxul, mooy lislaam a ngi fi woon, ñu ngi ko doon dund, waaye lu ci bari bokk du ñëpp, am na nit ñu baax ñu fi nekkoon ci réew mi njëkk sëñ bi, waaye nag lañ daa def lu ci ëpp Yàlla taxul. Alxuraan jii nii dañ ko daa mokkal, waaye dañ ko daa wute ay soxna ak yëf. Bu njëkk ba mokkal Alxuraan boo ñëwee ñu may la, da ngay ñëw nag di tari di tari di tari ba kamil bi jeex. Am na ay yoo xam ne boo ci àggee da ngay fecc, ñu tëgg ndënd yi, mooy li jeex laawaan. Bu fajaree nag, bu kamil ba jeexee nag, ñu fasal la soxna nga dem, nga xam ne moom lañ daa ñaanal soxna. Am na ñoo xam ne seen yitte woon Alxuraan mooy, am na ñoo xam ne dañ daa jël kaamil di ci tëdd, bu ñu waxee ñu ne kaamil la bu tëdd ci kaw kaamil, xam nga yooyu ay mbir la yu kenn xamul. Sëñ bi nag bi mu ñëwee nag moom daa soppi, moom daa wax ne wa xatma, mu ko wax ne wa ayatun waxidatun tudubbirat tafuuqu xatmatan minha xalat. Mi ngoog léegi nag loolu mooy yeesalu sëñ bi, mooy bi mu ñëwee maanaam fekkoon na fi lislaam, waaye lislaam bi fekkoon tur wa rek moo fi nekkoon. Mu ñëwaat yeesalaat dundin wi ñuy dundee lislaam, yeesalaat pas-pas yi, yeesalaat indi ak sellal. Maa ngi doon wax ci fan yee jataay yi weesu, mooy yi gën a fës ci ni sëñ bi dundalaat mooy pëstéef, mooy li ngay def Yàlla tax nga ànd ceeg pëstéef ak dogu di ko def, ànd ak sa lépp, bañ ko def defu ngistal ni ak it. Waaw, xam nga pëstéef bokkut ak pëstéef moom noonu kon ku ne war na ko xam. Pëstéef bokkut ak lu dul pëstéef, doxinu pëstéef loolu sëñ bokk na ci lim gën a dundalaat. Ñaareel ba mooy lan? Mooy sellal li ngay def Yàlla kese kese tax, bañ a def ngir nit ñi, bañ a def ngir beneen nit, Yàlla kese tax.
Ñetteel mooy lan? Mooy fonk liggéey itam, bañ a yem rek ci ginnaaw yow da ngaa mokkal Alxuraan di jàngale di jàng wala kii nga xam ne nga bañ a am métier, boole ci liggéey ngir ñaq jariñu ak ñaq ngir tedd. Bu ko dee nag loolu nag képp koo xam ne itam yaa ngi yeesal diine lu mel noonu rek lay doon, mooy fa ko Yàlla wàcce ku mel noonu day fekk dara yàqu. Masalan ci lislaam, histoire ñi yeesal diine ci lislaam wax nañ ne xarnu bi njëkk ka ca wàcce mooy kan? Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz booba diine jëpp yàquwutoon. Lan moo yàqoon? Politique moo yàqoon. Booba yonte bi jóge na fi, xulafaa yi jóge na fi, Banu Umayya ñëw. Banu Umayya bi ñëwee ak nguur moo fi ne, nguur rek moo fi ne, mulkun adud na ko yonte bi tudde woon. Ñu dugg maanaam buur yoo xam ne dañoo topp seen bakkan boole ci. Ayo gis ngeen ku mel ne Xajaaj ibnu Yusuf ak ñooñu nga xam dañuy rey nit ñi, kenn du wax. Saxaaba yi bari na ñoo xam ne ñoo leen faat. Makka ak Madina sax fi nekk dañ faa dem tuur ay deret di siif nit ñi ak jigéen ñi ak lu kenn xamul, yoo xam ne kenn mëntu ko nettali. Omar Abdul Aziz ba mu ñëwee lan la def? Doxalaat mbir yi, jaarale ko ci ni Yàlla bëggee ku ni jaarale doxalinu état. Mooy xaamisul xulafa, noonu la ko ñenn ñi tuddee. Loolu moo njëkk a yàqu. Ginnaaw bi lan moo yàquwaat? Wàllu pas-pas. Ndax bi lislaam ubbi ko futuxaat yam, xam ngeen ne maanaam dafa am masalan furs yeeg ruum ak duwal yëpp ñu bari dañoo dugg ci lislaam indaale seeni pas-pas yu njëkk yi, ñuy wax ci Yàlla, ñii di tasbih suñ borom, ñii di wax ay wàllu falsafa. Yàlla yebal waajal ko ñëw Abul Hasan al Ashari, aywa mu jàngalewaat pas-pas ba yonente ba indi woon alayhi salaatu wasalaam, mooy pas-pas al Ashari. Xam nga foofu kon loolu yàqu. Bi fiq demee ba am jafe-jafe, kenn ku ne du seet nu mu la neexee nga dugg nga dégg ni mbiri ci la Yàlla waajal borom ngir yi ni nga gis Malik ak Shafii ak Ahmad ak Abu Hanifa, kenn ku ne fa nga ne nga yeesal fa déggin we Yàlla bëgg ci fiq ak ci diinam ji. Ñoom ñooñu sorewuñ daanaka, donte am na ñuy wuute ngir ne sukkandikukaay yi lay doon, loolu xëy na ku ne xam na ko ci noonu. Ginnaaw masalan tasawuf am na jafe-jafe, masalan Yàlla waajal kan Imaamul Ghazali mu ñëw jàng laa tasawuf, fekk tasawuf boobu it ay mbir a fi judd woon yu kenn mënta wax. Ay sëñ bi jaar ci tasawuf di wax yoo xam ni kenn xamu ko. Tasawuf lu dansé la. Sëñ Tuubaa ci bopp moo ko wax ne ba man bi mëh mëhi tasawufi nazal, mëh mëh la ko tudde, àll la bu fata taraj boo xam ne boo jekkee ne ca wax te àndoo kenn ko xam, faw ci àll bi ngay dee. Maanaam mi ngi mel ne forêt boo xam ne àll boo xam dafa dansé, dafa ay gaynde ngi fi ak rab fat taraj lépp di garab. Sëñ Tuubaa wax ne fa man bi mëh mëhi tasawufi nazal bi xeyri tasyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada. Mooy loo ci gën a xuus yaa ngi xuus ci géejug alkane, yaa ngi xuus ci danger yoo xam ne kenn xamul nu toll. Waxtu wu ne mën nga faatu, mën nga dugg ci pax, mën nga dugg ci kërug seytaane wala kërug jinne. Yàlla musal ci loolu. Loolu nag ba mu amee jafe-jafe, Imaamul Ghazali moo ñëw leeral loolu. Noonu la toppee rek ba ci masalan mbirum xadis. Xadis am na jafe-jafe, am na jafe-jafe ndax te kooku Imaamu Suyuti moo ko Imaamu Suyuti sax dafa cee defu xasida wala ne man jàpp naa ne xarnu bi maay mujaddid bi, te ab muhaddis la. Yaa ngi dégg? Kon xadis boobu am na jafe ndax daa am ñu xam ci xadis la ñu sukkandiku bëgg a dàq fiq yeeg ak maanaam ngir yeeg yooyu nga xam yooyu caaxaan la ak yu bare bari yoo xam ne ci xadis lañ ko bëgg sukkandiku. Mu ñëw nag masalan tey yoo xam masalan lu mel ne mawlid, Imaamu Suyuti xam nga mawlidu nabi bii ñu def nii bind na ci téere indi ci xadis yi ci rot saxal ko. Fi ne tey lu mel ne tey ru'yatu nabi yàq satan gis yonente bi ci dut ay nelaw, loolu ba tey muhaddis ñu bari bëggoon ko dàq, moom it day ñëw bind ci téere masalan ci moom ayo saxal ko. Noonu la ko toppee daanaka yi ñu doon wute yu bari nga xam ne naroon nañ ko dàq ci affaire xadis, moom dafa ñëw défendre ko indi la ci la dëgg ci yonte ba indi woon. Ku mel noonu nag fu mu wàcc, loolu mooy laaj bi, fu mu wàcc nag ku ko topp yaa ngi ca la gën a wér, ku ko toppit te bokk ak moom luñ nekk ba tey yaa ngi ci li gën a wér. Masalan Sëñ Tuubaa bi mu nekkee fii ci kaw suuf, xam nga am na ko ñu wax Yuusufu Nabahaani, ma nga fële ca Liban booba, gisante wuñ waaye xamante nañ. Yuusufu Nabahaani yónnee na ko ay addi, yónnee ko ay bayit. Sëñ Tuubaa ci moo ko njëkk a yónnee sax nag.
Ndax ñi doon am ñu doon aji Màkk, mu ne leen ngeen jaar fa joxal ma ko lii. Bañ ne moom it mu def ci moom ay way ak yëf. Maa li ma bëgg a xam mooy kooku ñëwul topp ci sëñ bi, waaye ñoo bokk luñ nekk, ñoo bokk luñ nekk. Ndax am na ñuy wax sax ne kee yonente bi moo ko xamal mbirum sëñ bi. Yonente bi mi ngi fi, ñi wér ñëpp dañ ko mën nañ koy gis di jokkoo ak moom, mu ne xamal ne ñi ñëpp maanaam ci liñ nekk ñoo bokk. Maanaam nun jafe-jafe leen fi mu ne mooy suñu xel tënk gi ñu tënk ay mbir ci kii, maanaam jàpp ne nun ku dul murit mooy ki nga xam ne ñëwul daal nekk fi daaru nekk fi ni nekk kooku doo murit. Xam nga loolu boo ko jàppee noonu mbir mi day xat. Boo jàppee nag jullit bu wér fa lu mu ne rek, jullit boo xam ne ak jullitam wér na te nekk ci lu leer te maanaam am murit la. Fi ne sëriñu tarixa yëpp da nga jàpp ne murit lañ, bu ko dee jëwriñ lañ ñu nekk foofee rek nekkal fa sëñ bi. Loolu mooy boo ko jàppee day wér. Loolu nag boo déggee noonu nag ak tajdid ak mujaddid, di nga xam ne mbir mi nekkul ci ñëw rek su ni comme ni def ni mën ngaa nekk fa sori bu pare maanaam ànd ak bokk ak sëñ bi lu ngeen ne. Waaw, loolu laa jàpp daal. Yaakaar naa mas naa def ñaan ba beneen alxames insha allah. Alxames xam naa bu ñëw nag li baaxoon mooy nu teel tàmbali, mooy def 9h30, bu waree laaj yi mën a dugg insha allah. Aywa. Aoudu billahi min ashaytan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, la taaxuduhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi l-ard, man dha alladi yashfau indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, wala ya'uduhu xifduhuma wa huwa al-aliyyul azim. Waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min alxayraati, wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan wadrubna aljinna wa shaytaana ya allah, wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsudu, wa hab lana kulla ma naxtaaru ya allah, warud lana kulla di saabin wa di xarab, wa yasiran kulla di taasir ya allah, tawwil lana umrana, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allah, wa dammiran kulla aadain tudurru bina qabla alwusuli lana ya allahu ya allah, ultuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna xitaam wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi xaajata kulli muslim. Barkeb Sëñ Bamba. Alhamdulillah.